Ñëw taal añ bi, togg jox xale yi ñu yàq, fekk seen yaay peut-être feebar na wala mën nga tëdd lal hôpital ak yooyu. Donc li dara nekk si te dépense aussi tam ngeen fexe di ko yokk de. Dépense ngeen fexe di ko yokk bu baax a baax, parce que marché bi metti na, ah, jigéen ñi sonn nañ, bul xam lu ñuy daj. Da ngay gis koo xam ne day joxe këram benn dépense su 5000 francs, bëgg ci ndékki, añ, reer. Ah, yow kay dem ca marché ba war a paas dem dang-dang yi ndugg ñëw ak yooyu noonu, def ay détails ak yooyu, ñëw togg, nga ne ko lii daa wex xorom, bule ko saaga kii. Te jigéen daf koy def lundi ba dimanche, loolu c'est dur. Un mois yoo xam ne maanaam moom amul noppal, chaque jour dafa war a xëy togg, ndékki, añ, reer, c'est dur. Ah, sama gars yi, nañ jéem a fexe yokk dépense yooyu. Tey moom fii maa koy rëgal ba mu toj. À partir d'aujourd'hui moom xam naa li ngeen daj ci marché bi, man ak yéen ñoo far. Jaajëf.
Kiné, ça va? Yaa ngi si jàmm? Yaa ngi bind? Ok.
Kiné, Kiné, lan la? Doo bi sa gémmiñ wax ak man. Kiné, lan la? Eh, lan la? Moo sa bopp sax yow.
Affaire bi moom lekk naa ba suur na ma puus ne.
Yaa lekk lépp, Mbay lekkul dara.
Mbay man ak moom benn lañ.
Non, kee nag xale bu jigéen bi tamit moom baadoo la boo day jël plat bi yóbbu ko. Man damaa jommi man ci kër gi lu nekk laa fiy gis.
Yow xamoo may sa
Comme film man laa nekk di gis.
Butit gi suur moo dagg ci moom.
Loolu gënaaw na de.
Xanaa xamoo woon frère kii Maysa am na frère boo xam ne Omar Van Damme lañ koy wax. Omar Van Damme moo dàq lekk ci àdduna. Mook Maysa ñoo bokk ndey ak baay, dégg naa lool.
Danga may nax.
Omar bu mu demee ci xew nii ngénte wala dëj du lekk, day bàyyi ba ñépp lekk ba pare mu jël desit yi bool yi. Am na benn jour dafa lekk ba xëm. Gaa yi gàddu ko ambulance ñëw ñu yóbbu ko.
Étouffé de ah.
Waaw, ñu yóbbu ko hôpital, médecin yi consulté ko xool ko. Bi ñu ko xoolee dañ ni kii xiifa ko jàpp.
Waaw, c'est grave.
Te dafa lekk ba xëm.
Ah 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 ah. Woy yëgam yoo. Waaw. Eh.
Ci yi nga nekk nii nekkuma ci de. Nekkuma ci sa yi nga nekk nii.
Ay waay, dama feebar.
Nekkuma ci sa yi nga nekk.
Waa Mbay, loo def?
Waaw. Togg añ. Togg añ lii ka moo fi yendu tey. Roof samay jën ba mu baax, teg naa sama cin.
Laa ilaha illallah. Waaye waaruwule.
Waaw, léegi yow lan la mosoo gis góor guy togg añ? Mais lii daa baax Ngoné Mbaye. Xanaa xamoo yéen dong waroon yi, xanaa xamoo yéen kër góor ak jigéen yëpp dañoo waroon di ko aw awlo. Góor gi di togg, jigéen gi di togg.
Mbay, Mbay, kii yow la.
Génn naa ci yooyu de.
Mbay, yow mës ngaa yow jóg rek nga ne da ngay defar ndékki saxantuma nga dem marché ñëw jënd say jën yu baax tubaari kàlla.
Toog di ko roof.
Waaye tubaari kàlla nag boo bëggee ceebu géwal bu ne mu doo dagg boppu jën bi, boppu jën bi day safal ñeex mi tubaari kàlla lu tax nga dagg ko.
Ah.
Lekk ba xam.
Wallaay man ak Mbay nag benn lañ, foofu laa bëgg a waxee. Mbay sama xarit la, sama jumeau la.
Gis naa loolu.
Mbay lu mu bëgg bëgg naa ko, lu mu bañ bañ naa ko.
Ah, loolu am na.
Ni mu la jàppe noonu laa la jàppe.
Ndeysaan.
Ci gàttal tey ñaanuma ko Yàlla, mbay bu dee woon dama koy doon vite fait.
Ah.
Sans problème. Te xam naa ni loolu bu ma ko defee fa mu tëdd dina tàlli.
Bàyyi li ngay wax.
Ndax dina xam ni xaritam doomu ndeyam moo ko wóotu.
Bàyyi li ngay wax. Ah déedéet.
Non, c'est sérieux, man je te parle en connaissance de cause.
Loolu bàyyi loolu rek. Ah ok.
Comprendre nga? Mbay fi mu toll nii lépp looy séq ak mbay war nga koo mën a séq ak man. Bu dëgg dee dëgg.
Comprendre ma noonu.
Non, waxin loolu dara nekku ci. Comprendre bu fekkee di nga ma mën a sippil sama affaire yu weex yi nekk sama bopp bi ñuy mën a waxtaanaale.
Comprendre ma. Dangaa juum wala?
Non, question de juum yow tamit.
Eh, bul foog ne man comme genre jigéen yooyu laa mel de. Yama lay say kàddu nag.
Ah bon?
Je t'aime bien, mais ce genre de truc, je suis pas dedans.
Moi aussi je t'aime.
Nekkuma ci affaire de ñàkk fayda yooyu. Mbay moom indi ci kër gi, moom soxol. Ñëw ma fi pour du nekk ay affaire yu ñàkk fayda yooyu.
Non, du question rek fayda.
Non mais dama lay wax rek.
Non mais yow ku la xool xam ni da ngaa bëgg góor. Yow yaa wër mbay ba doxaan ko.
Bu fekkee dama bëgg góor, dama nekk di doxaan góor yëpp, mbay laa tànn. Tànn ma la yow, doo góor. Ku bëgg góor ñëpp lay nekkal de. Tànn ma la, mbay laa tànn.
Nga baal ma, bu ëllëgee bul dagg say bopp ya booy.
Pour ma caat bi.
Waaw. Waaw.
Léegi bëggul ma caat.
Da ciy baax.
Sa teel ma sama kuur gi nga tegal ma ko noonu ci kaw.
Man dalay te du yaa dugg waay.
Waaw. Ah, da ngay jéem mën rek ni yow Père Tafa, yow da ngay ñëw defaral ko. Man c'est que li nga def démb Père Tafa sax mu xam la moo tax. Parce que toggoo ko yow.
Mbay nag yaa ngi may bëgg a laal.
Ok.
Xamul tax nga may bëgg a laal?
Lan moo tax?
Mbay, damaa bëgg ngay diranteel mbagg ko tollool maas.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Père Taf du sa moroom.
Waaw.
Père Taf bu duggee ci biir kër gi maay seen kilifa, man. Bu duggee ci biir kër gi moom mooy seen kilifa.
Waaw.
Kon yoon la ma yekkal ko añ dugal ko néegam.
Waaw.
Ah, looloo tax nga jug da ngay dugg da ngay.
Léegi Père Taf moom bu ñëwatee na dugg togg, bu dee daa jóg, bu daa joŋee rek moom ba joŋee fexe mu ñëw ci waañ wi.
Laay lay la laa togg pour kan la? Pour jigéen.
Waaw.
Tubaari kàlla may jeeg bii di ko mën. Mën ko koo defal.
Ak góor. Ak góor.
Yow nga xamante ni sa lii nga xamante ni ceebu jën sax xamul nu mu koy toggee.
Ak góor.
Lii ka mii.
Ak internet bi.
Kii de tu vois ko bonk donc rek lay wax.
Waaw, bay boo. En tout cas dinaa togg ceebu jën bu fat tari bu fi nit mës a togg ci biir kër.
Waa diñ ci sax.
Yow déggoo li ma la wax. Yéen man léegi kër gi léegi dañuy ay la léegi ay.
Mbay yow est-ce que soppali ko doon?
Ma ne léegi ay la ay, jox leen ma sama ay. Tey la lan?
Est-ce que yow nekkoon nii?
Léegi chaque mercredi may togg. Wooye noonu la neex man ban laa roofagul. Yaa même roof naa yëpp de.
Léegi yow ceeb looy togg?
Ceebu jën.
Nooy toggee ceebu jën?
Moom ci laa nekk nii, ni ma koy toggee ci laa nekk nii.
Ah?
Ci laa nekk nii.
Waa Allah. Ay waay Sénégal maa ngi bëgg a dee. Eh, nan ngay toggee ceebu jën?
Waaw. Mooy ci li nga ma fekk may def.
Waaw, wax ma, décortiquer ma.
Te ngóor ne.
Ah, amul ngoone kat booy bu nit di togg dañuy xam ne ni kii nii lay toggee ceebu jën, nga décortiquer ko pièce par pièce, détacher ma.
Waaw, léegi xam nga man roof naa samay jën ba pare mu des, yow da ngay nopp wala ma roof wala ma roof la.
Loo roof? Boo ma roofee dootoo ko defati.
Waaw, non, dama lay expliquer parce que mënu ma nekk fii di roof.
Boo ma roofee añ bi du egg, danaa la xaañ sa bopp toj nga dem hôpital.
Ngoone mënu ma di roof sama jën yi nga taxaw man roof gi des ma toog di ko xool nii de.
Roof gi wala nga roof ko sa bopp baa nga roof ko lii kër.
Waaw, kon da ngay noppi.
Damay wax.
Père Taf dañoo dugg si fii nii. Léegi nag man bu may togg mënoo ma déranger, léegi demal ba yoru si.
Man dama lay laaj nooy toggee nga wax ko askan wi ba xam ne kii mën na togg ceebu jën, ma mën laa bàyyeeg waañ wi.
Léegi askan wi ñoom dinañ xom ni may toggee ci biir ni ma nekkee ci biir waaj, mais yow da ngay dem ma roof ma yegg ma rosi.
Eh.
Boo da ngay dem ma rosi, musuma laa fekk ngay rosi wala ngay dëbb ma lay déranger. Génnal sama waañ.
Ok.
Waañ wii sekk la sant tey.
Nga baal ma sa diwlin bi daa tuuti.
Soo yoon nekku ci. Ma doole ko butéel baa ngi nii.
Ok. Ceebu lan ngay togg? Ceebu tamaate ñam.
Loolu ceeb bu ma neex.
Ok.
Ok.
Am nga commande?
Non, am naa de.
Ok.
Ok.
Dëbb nga kii bi ngay rusee noonu nokkas bi ngay rusee.
Lépp laa dëbb, defar naa lépp. Lépp def naa ko.
Eh, mbay engagé nga.
Moo yow xaaral li des
Pare nga tey. Tey ma laa abal sër ak tay baasu deux boutons ak tagal.
lu tax loolu?
Tubaari kàlla waañ wi nag daa am nu muy bindoo.
Mooy
Doo sol sa tubéy ji jël sa lii yeew sa ndigg li di mel ni kuy xeex.
waaw.
Ma indi la sër rek nga takk ko ni ci côté bi.
Ngoné Mbaye dama lay roof de. Jërëjëf. Ngoné Mbaye. Ngoné Mbaye. Man du ma ci boole sama wax tey lay togg ana briquet bi fa xaaral rek ma jóorul ci ko ba mu neex. Kii naa ba pare. Roof naa, dëbb naa roof, diwlin ci sens na. Diwlin ci sens na. Mu soog a togg. Après roof, diwlin ci sens baa ma woo daba. Bu mënee talil nag ma woo daba moo mën a daba daba buuru waañ.
Waaw.